Ci coono googu noonu, maanaam li ñu fi fekk, comme ñoom ni ñu koy waxee tout le temps, dañu fekk réew mi ci au quatrième sous-sol wala au cinquième sous-sol, ba tax tey jafe-jafe yii nii ñu daal di nekk di ko dund quand même.
Réew mu fekk jafe-jafe, di nga dem di feete indépendance, yaakaaroon ni milliards yi ñu fay def xajul feneen. Di nga dem di jël 208 milliards di ko jënde ay armes. Réew mu nekk di nga jël 5 milliards di ko séddale ñoo xam ne ni ñu ci bari ci ñoom ñoo doon taal ak a toj. Xam nga, wax day yenu maanaa. Du ñoom ñoo ne li mu def président, le premier ministre, c'est le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Réew mu ruine dana nekk premier ministre. Xam nga, Yàlla nuy musal ci ay populiste. Adversaire populiste mooy gestion. Xam nga, Ousmane dañu gëmul réalité du pouvoir. Moo leen dab tey. Ñan la ñuy jël? Seeni ay nitu bopp kese, amul benn appel à candidature.
Et pourtant nee na ñu ngi ci.
Ah, bu dee gis nga ko nga wax moom, man dama ne gisuma ko de. Ñi ñu fal ñëpp daal seeni nitu bopp la, seeni ñooñ. Ku ñu xaw a fal sa te bokkoo ci projet bi, ñu attaqué la. Loolu de mën laa gis. Ana fonds yi, fonds politique yi xaraam dagan na tey. Pour te dire, en réalité, ñoom seen première année, c'est une année de reniement, de renoncement, de revirement. Dañoo ñu baal ma ci wax ji bu diisee, dañoo wan li ñu wëcc woon ba pare ci au plan de la justice. Gone googu sant Fall te far ci ñoom, fii la taxaw saaga wayjuru jigéenu président de la République, ma ngay doxi soxlaam. Ñu jàpp ardo, ñi ngi jàpp tëj. Man nag ànduma ci saaga, duma ànd ak kuy saaga, duma faral kuy saaga, duma toog ak kuy saaga. Ñoom nag démb am na ñu daan xorom daan dem fekk yi leen, ñu fier lool ci ànd ak ñoom. Ji ni ma condamné woon waa jooj daan saaga président Macky Sall, recevoir ko te ma àndoon ak président Macky Sall, noonu lay condamné képp ku dëgëral, di dooleel wala di jàppale saagakat fu mu mënti bokk. Je suis foncièrement contre. Waaye suñ demee ba mën a woo Moustapha Diakhaté, mën a woo Ardo Gningue, waa yooyu sànni xaw ma docteur Diallo la xaw ma, war nañ ko mën a woo. La mu wax tegginiwul. Sama sëriñ bi, sama xarit sax, Coro, sëñ Cheikh Coro, la mu wax itam sama donte sama rakk la, waaye sama sëriñ la. La mu wax itam tegginewul, du waxu nit ku yiw, du waxi nit ku baax. Yooyu nag la ñu war di muytu ci politique. En tout cas ñun de, man de ak ñi ma àndal, duñ ci dox, duñ ci wax lu yiwul, lu jubul, nekkuñ ci. Te nit kuy wut, wuutal wutin wu rafet, dana tax bu la Yàlla joxee mu yomb. Waaye yow nga taxaw fii saaga juge.
Da nga jàpp ne dañuy nekk di leen fay seen bor.
Ah, Olof Njaay de daan na wax ni ku ñu fay sa bor nga mer, la nga lebalee woon baaxul. Moom Ousmane Sonko fii taxaw ne waa APR yëpp dañuy fen. Moom taxaw na wax fii Macky Sall firaawoo na ni nañ ko def ni Samuel Doe. Taxaw na wax fii Maham Diallo tu es un lâche. Lan la wax ju ñaaw lu Ousmane Sonko waxul ci réew mi, jëmale ko ci kilifa yi yor réew mi ak institution wu réew mi? Sooy ànd ak ay gone di saaga, xaaral bés gone yi tourné di la saaga, ndax xale li nga ko jàngal rek lay tari. Ku wuti wutin wu ñaaw, yor ci yorin wu ñaaw.
Mais vous êtes d'accord aussi ci wàllum reddition des comptes quand même?
Loolu daf c'est normal, lu nit war a def la. Waaye reddition des comptes lay wut ci Farba Ngom, bàyyi ministre, bàyyi directeur, dem ca Farba Ngom. Teyul sa xel yow. Farba lu ko réew mi dénkoon? Xanaa Farba mënta dem ci banque jël xaalis? Su dee jël xaalis am na, nga bàyyi ministre bi, bàyyi directeur bi, xam ne yaa koy fay. May ñi may seetaan, ma wax leen lan mooy reddition des comptes. Mooy li alal wi la réew mi dénkoon nga koy liggéeyal, nga wax ñu foo ko def. Lan la réew mi dénkoon Farba Ngom? Man lii rek laa bëgg a xam.
Mais Farba Ngom, est-ce que boo dañ ko kii ci li nga xamante ne moom moo di wàllum reddition des comptes, parce que li ñu koy toppee mooy blanchiment de capitaux quand même?
Ah, xam nga, man daal yaa wax reddition des comptes, man ci lu ne laay toog. Blanchiment de capitaux pa xaw ma. Xam nga, man Farba suma xarit la, waaye man du ma wax lu mu wóorul. Sama loxo ndeyjoor bi xamul lu loxo ndey càmmoñ bi yendoo, ba tax na ci mbir yu bëri. Mais dama ne ci doxalin yi ba keroog ñuy jàpp ñu Tahirou Sarr. Tahirou Sarr la mu am terrain ba mu nekk ca Mbaan, vente aux enchères la ko jëndee devant la justice. Xaalis ba ñu ne fay nañ ko ko trésor fi ñun ñëpp suñu xaalis nekk te ñu yaakaar ko fa la jógee. Da ngay gis ni singili am na ci. Te li ñu leen def it, ma fàttali ni la, ils sont toujours innocents.
Mandat de dépôt la ba keroog ñu leen di culpabiliser, jàpp leen, dem defi ci instruction, parce que yéenay toroxal la. Gis nga mbubu mu waay di solal jàmbur, na ko natt ci boppam ba pare. Nguur ku mu tax nga bew, ku mu tax nga def naka sul noonu, di tey di ëllëg dana la dab ëllëg. Moo tax lu ci waay ji def rek wala nga koy wax, na nga ko sóoraale. Lii may wax nii, fii ak 30 ans sama ay doom dañ koy seetaanaat.
Pour le cas de Lat Diop, nga xamante ni moom it téye nañ ko ba léegi nii ci kaso bi. Ñu gis ne aussi demoon nañu ba bëgg ko bàyyi, takkal ko li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique, mais parquet financier bi
Defaat appel. Waaw, parce que mooy rek mbiri mu la wax, bëgg a téye nit ñi. Xam nga mbiru Lat, duñu dañ ko jiiñ corruption. Xanaa corruption bu amee kay.
Am na corrupteur.
Waaw, waa ji du ma ngay doxi soxlaam. Lat téye nañ ko lu yàgg, door yónni IGF pour mu def enquête, parce que Ousmane waxoon na itam ni Lat bi mooy Lat, bu ngeen ko falee itam da ngeen perdre seen temps.
Et cela veut dire quoi?
Cela veut dire li Ousmane wax ba muy campagne ne su waxee ministre de la justice mu instruire procureur mu dem jàpp Déthié, mu dem daaj Déthié. Est-ce que du moo wax mu dem jàpp Lat, mu dem jàpp Lat, wala mu dem jàpp Farba mu jàpp? Mooy ni su amee ku bokk Pastef ñu jàpp la, dañ ko koy yónnee comme ni ñu ko yónnee woon kaam boobu, ne ko kii de sa waay la ni mu def nag. Kon mu mel ni doxinu justice, parquet mu ngi dépendre ci humeuru Ousmane Sonko, et c'est dangereux pour un pays, parce que dafa war a am séparation des pouvoirs. Su amul séparation des pouvoirs it, ñu xaw ko rafetal, mu nawloo ministre bi, parce que nag ministre de la justice, loo ci mënti wax nag, très honnêtement, man ku ma xam la, ku ma rafetlu jaar-jaaram la, ku ma rafetlu taxawaayam la. Waaye ni parquet tëddee moom buñ ko waxee mu def, jàpp naa ni parquet moom bu jógee rek, li neex ministre bi, li neex premier ministre, moom lay jëfe. Dama jàppoon rek ne justice nag ministère de souveraineté la, ça dépendait du président de la République. Mën naa juum nag, waaye loolu laa xamoon, loolu laa foog itam. Waaye comme réew mi nag fi ñu toll nii, Jomaay lañ fal, waaye Sonko lañ faale, looluy dëgg. Ah, ñi ma dégg ñuy wax ñëpp, dégg naa daal lépp moo koy signé, lépp moo koy dox, lépp moo koy wax, lu mu décidé wul daal du sotti. Kon nag mooy li ma waxoon assemblée rek, yettus.
Mais loolu ngay wax noonu, honorable, dafay mettre en cause taxawaayu ki nga xamante moom moo di jiitum réew mi kan.
Loolu kat Sénégalais gis nañ ko. Président kay dóorul faywul nag. Président de la République moom wax na leen ko, nee na benn objectif la am, benn yéene la am. Waxul créer emploi de, waxul jàppale jigéen ñi de, waxul développer Sénégal de. Nee na fexe bu Ousmane Sonko nekk président mooy ambition am. Moo tax mu ne ko bul piis siège bi, ne ko jàkk. Kay ñëpp dégg ngeen ko, man waxuma ko, moo ko wax di. Moom mësta bëgg nag. Ousmane waroon dem, mënta dem, ñu ne ko kaay taxaw, mu yor baleem di wër Sénégal, gars yi fal ko, yëgul fuy metti président. Ah, lii ma lay wax de, boo toogee ci grand place, dem ci marché yi, xam nga ni moom la nit ñi di waxtaanee. Maintenant mooy li ma waxoon assemblée, hiatus la, maanaam ombrigo la, xaw ma nu ma ko mën a waxee ci wolof. Yax bi daal am na fu mu dammee. Ñun dañoo fal président, waaye duo moo fi nekk, seex yi, seex yi di laa leen tuddee. Waaw, moom ak Jomaay, Sonko ak Jomaay ñooy seex yi. Mais mel na ni Sonko koy décider de presque de tout. Ah, loolu nag dafa war a interpeller aussi, ñu réfléchiraat peut-être sur nos institutions.
Alors yaa ngi doon wax sànq ci gannaaw Lat Diop, waaw.
Waaw, mooy li mu wax rek, Lat moom dañ ko jaay doole. Ma koy masaw bu baax, jàmbaar, muñal rek, Yàlla ku bari sutura la. Ci procédure yi nag laa wax, def nam def moom wóoruma, parce que man vraiment nekku moon LONASE, xaw ma la fa xewoon, mais ne ci doxalin bi tey na xel. Liñ gën a niru, liñ gën a gis mooy fayantoo. Moo dalit Samuel Sarr, nga xam ne liggéeyal réew mi rek, homme d'affaires Sénégal yi fii ku fi am milliard, wax ma ko de, Waly Bodian, Waly Diouf Bodiang moo ko wax ne opposants yi dañoo am ay milliards, suñu nanguwul seen milliards wala ñu tëj leen, dañuy nangu pouvoir bi. Kon képp ku di am milliard, Ablaye Sylla maa ngi la koy wax, moytul. Képp ku am milliard wala ñu la koy jiiñ, man nag awma milliard gars yi. Waaw, parce que comme ku am milliard ñu fexeel la tëj la, man daal yoruma milliard, yoruma sa ay millions, man daal ab góorgóor laa buy dem. Comme ñoom noonu lañ gisee àddina. Waaye ma fa wax leen ni leen garab ga nar a doon penc, law bi du ko gis ba koy dagg, te ñoom dañoo doy ci seede.
Diomaye mi, y a un an, amul benn Sénégalais bu doon parier ni mooy nekk président. Mais njiit yëfi Yàlla la, mooy tànn waayam saa su ko neexee, nam ko neexee. Li leen war ñoom ni ñu ñëwee pouvoir moo ñu liggéey. Xale yaa ngi leen di xaar, xale yi ak ñoo sonn ci ñëw Sonko mi te mu utal xale yi emploi. Li mu njëkk a def mooy dàq gone yi. Liggéeyukaay yépp boo fa seetloo, gone yi fa nekkoon ñu ci ëpp dàq nañ leen. Ba pare jigéen ñi, boo xoolee ci gouvernement bi, 13 % ngeen di. Man damaa xamul nguuru Jomaay gi luñ contré jigéen ñi, te ñoo mën ci kër ya, ñoo mën ci bureau ya, ñoo mën ci liggéeyukaay ya. En tout cas man de l'expérience que j'ai eue partout où j'ai eu des collaboratrices, ñoo mën góor ña may liggéeyal. Néew ma góor ñi yaafu sañ ne, waaye jigéen ñi kenn demul ñu des. Waaye ñiy falu nag ñoom daa mel ni soo war boo seetee tey nag, li koy xaw a firndeel nag, yenn ci jigéen yi ñu tabb, vraiment seen taxawaay des na. Soo dégloo ministre affaires étrangères, vraiment bëgg na xam quel est le problème, quel est le soo ko buy wax. Bon, bàyyi ñu jëm foofu, bëgguma caricaturer, mais daal bëgguma woon lu naqari jigéen ñi.
D'accord.
Parce que ñoom laa faral.
Lu jëm ci wàllum justice.